Alhamdulilahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi alkarim sayidina wa nabiyina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahuma salli ala sayidina Muhammadin abdika wa nabika wa rasulik nabiyil ummi wa ala alihi wa sahabatihi wa man walah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ginnaaw bu nu sante Yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu mboolem waa Bargny gépp, di leen siyaara ci imam yeeg waa dëkk bi, mais ñëpp kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi yëpp, di nuyu waa Sénégal ak fu àdduna bi yëpp, fu nit nekk di ñu seetaan rek, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen bal ak te di leen balu ak. Léegi nag tey dañoo ñëwaat ci suñu beneen émission boo xamante ni ki bi pour waxtaanaat ci yeneen feebar yi nga xamante nit ñi dañ ñu koy laaj te mu xaw leen a sonal. Léegi lu mat juróomi feebar wala ñeent rek dinañ ko ci waxtaanee pour leeral ko nit ñi ni xam naa ni feebar yu am la waaye yu mën a wér la ci kàttanu Yàlla. Lu mel ni feebaru siti, waaw, lu mel ni siti, maanaam tey defe naa nii la siti, soccet, soccet ni ko olof yi baaxoo, soccet, biir buy mitti, biir buy mitti. Kon ñetti jàngoro ngo. Aywa, ay tànk, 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 nii liñ koy binde ci wolof, defe naa su ma juumul ngeen baal ma. Waaw, tànk, ndigg, olof ni ne ndigg, ndigg, bu la neexee nga def ni olof ni ndigg. Kon dinañ waxtaane siti, soccet, biir buy métti, ay tànk ak ndigg. Ndigg boo defee del tomb ñetti tomb ci kaw ñu ne ndigg, soo maasee ci suuf muy ndigg, ndink, waaw, ndigg. Kon biñ ci jëkkee mooy, mbokk yi, mooy siti mii. Siti lu bari la ci jamono ji te lu mën a sonal doomu aadama, lu mën a yàq nit la, ndax li muy def dafa doy waar, dafa bari. Même tànk yi ñu leen wax sax yi metti, siti dina ko téye. Siti dina jàpp ndigg, siti dina téye am doom, siti tam dina métti biir, siti dina nagamloo ay tànk, sitim dina tàng ay tànk ci suuf, dina crampeloo ay loxo ak i tànk, surtout yu mel nii ak yi nga xam ne mooy suufu tànk yi. Tey dina la tee mën a dox. Yenn saa yi bu la jàppee dëgg-dëgg di nga dem ba jëmmi jamono sooy dox sa wenn dàll mën naa sumeeku sax te doo xam ni dàll wi daanaka sumeeku na. Kooku siti daf koy def. Am na nu muy def itam, mën naa génn ba def ay picc, picc yoo xamante ni ki bi day def picc yu sew yoo xamante ni ki bi maanaam dafay mel ni da nga koy xesan muy wokk, nga di ko wokk muy génne lu mel ni sibatitu ceeb comme ça, yu mel ni ki noonu. Siti da koy def. Siti itam day lëndëmal ay bët te aussi dafay naqaral am xel, da ngay gaaw a fàtte, c'est-à-dire li ñuy wax naax da nga koy gaaw a def. Siti day def loolu. Siti itam day tayeloo nit, kooku siti da koy def. Kon siti mii jàngoro la joo xamante ni jàngoro la ju bona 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 bon par rapport nag comme yeneen feebar yi ni mu amee, ni siti mi amee yeneen yi noonu la amee. Tekkiwul ni lu dal nit ci yu mel nii rek siti la. Am na yoo xamante ni ki bi dinay dal nit ci yu néew waaye du doon siti. Waaye yii ma leen wax, signes yi moom, saa boo ko gisee ci nit ki, àlla kulli ali na nga xam ni siti mu ngi koy yoot. Ndax siti, wax naa la ko, day lëndëmal ay bët. Mën naa dem ba indi sa couleur bët yi mu xong ba mel ni lu sokola. Mën naa dem ba jàpp sa biir bi, mën naa dem ba jàpp sa ndigg li, mën naa dem ba jàpp sa tànk yi di nagam wala sa tànk yi di tàng, boo tëddee doo nelaw. Mën naa amit boo demee boo tëddee da ngay wëlbatiku rek, mais say nelaw du yomb. Day takk biir tam, sa lekk du bari. Yooyu yëpp siti mi da koy def moom mi. Kon siti loolu lañ leen ci doon leeralal ni bu ko nit ki amee signes yi ma la wax, loolu lay def. Te wax dëgg Yàlla, garab yi sax yi koy faj moom taxul mu nekk xam-xam yu xarale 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 yoo xamante ni mën naa sonal nit ci faj gi. Soo faj mi mën naa bañ a yàgg. Waaye tamit tekkiwul ni li ma dégg ñenn ñi di ko wax, siti liñ ci jàngate xam ko, genn garab du ko faj, ñaar du ko faj. Siti dafa laaj njëfaan, da ngay jël garab gi, jël gee, jël gee, garab yooyu yëpp nga composé leen, xam dose bi nga xam ne moom nga koy defee, nga jox ko nit ku mën koo naan. Waaye li ñuy wax jël genn garab rek daal di jël di naan, mën ngaa sonn ci naan bi te njariñul naan li doo ko gaaw a gis. Kon siti da ngay jël ay garab yu bari boole leen, yi mu wax nga boole leen, su ko nit ki naanee mën naa dem ba la kulli alin loolu mu doon jàmbat ci kattanu yàgg, balaa yàgg dootu ko dindi. Waaye pour leeralal leen, nit bu mu neexul làmmiñ ba ñëw ne la siti dama koy faj ci 3 fan wala 7 fan, déedéet, déedéet, parce que siti dafa jaxasoo ak deret. Deret ji mu jaxasoo nag, pour nga kii ko, foog nga topp traitement bi, mën ngaa dem ba un mois minimum ci li mu koy faje. Bu fekkee nag Yàlla dogal na mu génn ci yaram wi, Balaa un mois boobu, bala ngaa naan benn semaine, ñaari semaine, da ngay gis bu doon dafa def ay picc wala lu mel ne ay heure yëpp, da ngay gis yooyu yëpp dëddu na, dem na. Bu boobaa nag nga xam ne garab gi ngay naan kat baax na, wala bu boobaa nga xool sa yaram yi ne ah man kat sama yaram yi li ma ci yëg léegi yëguma ko ci woon. Waaye siti jàngoro ju soof la, ju naqare faj, ju naqare deret. Kon loolu lañ leen doon tëggal ci siti. Bi ci des muy soccet. Soccet yi dafa xaw a nuroo ak siti mii, waaye wuute nañ. Parce que li ñu wuute socc ah.
Da ngay dugg rek commencé waat soccet.
Ah d'accord. Kon ñu ñëwaat ci soccet mii. Soccet mii dafa nuroo ak siti mii, waaye am nañu ak waroo. Te daanaka boo leen di xool sax bokk nañ nu ñuy réagir ci nit. Soccet mii nag da nga naan sax est-ce que gënta bon siti, parce que soccet mii ni ma lay xañe doom, ñaare niiwaa na siti mii di la ko xañe doom, donte la siti day xañe doom. Soccet mën na jàpp sa biir bi, mën na jàpp sa ndigg li. Fi mu ne boo xoolee fee ay rajo yu baree nga fa yoo xamante ni maanaam dem nañu rajo seen ndigg yi ba tàyyi, mënuñoo xam lu leen jot. Ci lii laa leen faje ci soccet, garabu soccet yi laa leen jox ñu kii ko ñu faju ci. Te su ma leen koy jox it allah kulli haal mooy li ma la wax ci site bi. Am na faj yi jàngoro yoo xam ni faji benn fan la, am na yoo xam ni faji ñetti fan la, am na yoo xam ni faji ñeenti fan la. Kon ji dafa am noo xam ni garab yi soo ko jëlee ci ni nga ko war a jëlee, parce que sam soccet ñaari façon la. Am na boo xam ne day nekk ci biir bi, ngay def ay ballonnement di ngelawal lu bari sa biir bi, léeg-léeg muy gomfale nga mel ne da bu dee jigéen léeg-léeg nit ñi damaa defe ne dama ëmb, mais day demaat ba ci ak mu wàcc waat. Loolu air bi nekk ci sa biir bi nga xamante ni hémorroïde bi moo koy def. Loolu mooy hémorroïde, ma ni soccet, parce que ñu bari duñu xam soccet, hémorroïde bi la ñuy gën a miin. Kon kii mooy hémorroïde. Su ko defee day miti ndigg, day miti ay tànk, day tayaloo nit, day naqariloo deret nit, day taxan nit ki gaaw a naax, day dofloo sax nit. Ci ni ma ko jàngee ci sama genn góor ak séeréer gu baax gu dëkkoon Njaga Ñaaw, loolu la ma waxoon, mu ne ma siti de léegi la ko nit ñi ñime, waaye bu jëkkoon nit ñi dañ koo ragal ndax da daan dofloo. Parce que su ñëwee ba tollu yuur gi kooku day dof. Te balaa boobu nag dina ñëw farankulaay ci dënn bi yàgg, nga gis da ngay gaaw a naqare deret, di gaaw a kii merte, kenn du la def dara et cetera. Boo waree toll ci am doom sax doo mën a am doom, parce que naq bi am na lu nekk fii ci naq bi loo xamante ni ki bii kii dafay def lu mel ni jinjër ci nit ki. Su màggee ba màgg nga xam ne day nekk ci biir bi te génnagul ci suuf. Su nekkee ci biir bi nag fajoo ko fajoo ko fajoo ko ba nga xamante ni ki bi yàgg na nag, mooy war a génne nag, day génn ci suuf fi ngay demee toilette, foofu lay def lu mel ni saaru taab. Soo demee toilette da ngay génne air rek. Soo ko fajul bu yàggee ba yàgg day def lu mel ni saaru góom. Boo demee toilette boo melee ni luy wonk nii rek da ngay gis ni day am ay toq-toq yu deret yoo xam ne day génn ci, day toq ci toilette bi. Su ko defee nag da ngay jàpp leneen la, waaye fekk na hémorroïde bi moo koy def. Bi ci biir nag, bi ci buntu boobu moo toj, parce que day ñëw ba ci buntu suuf bi mu placé foofu def lu mel ni ak taab wala loo xamante mel ni dañoo sot nit ki ndox mu lakk ci. Kon kii jàngoro ju bon ju bari la, ju naqaree faj, ju naqaree deret. Bu la Yàlla wërsëgalewu la ku ko man lool, mën ngaa dem ba defe ni dañ la liggéey wala leneen la, te fekk hémorroïde bi moo la jàpp. Rawatina nag picc bi nga xam ne bu xasee génn boobu traitement lay laaj, comme ni nga xamante ni ki bii noonu ngay joxee nit ki garab gi mu di ko naan. Am na cuuraay yu muy suuroo, ay garab lañ lay jox yoo xam ne cuuraay lay doon nga xam ne da nga koy baxal ba mu baax nga di ko suura ci sa suuf. Am na ñoo xam ne bu ñuy ànd ak seen borom kër yi sax dafay metti, ndax hémorroïde bi moo toog ci turu bi nga xamante ni fi la cëri jaamukaay Yàlla yi ne, foofu ci lay nekk. Nga xamante ni bu nit ki jotee ak soxnaam, soxna si ci boppam day bëgg yàkkamti pour mu pare, dootu ci bëgg dara ndax moo koy def. Kii itam bu la jàppee dëgg-dëgg, su dee góor la, doo sawar ci sa jonjoo, ndax la tax mooy dafay téye sa cër yi ba dootoo sawar. Te xam nga cawarte moo yore mbirum jonjoo incha allahu taala. Kon su fekkee jàpp na nit ki dëgg-dëgg, du wax ci mbirum sëy dara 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 digganteem ak ki ko Yàlla booleel seen cëri jaamu Yàlla yooyu pour ñu mën a joteti dootul mën a ne. Kon hémorroïde mi muy siti muy soccet baaxul, dina andee noonu nit. Te mën na dem ba jàpp sa digg ginnaaw gi, ba jàpp sa ndigg li, tayeloo sa tànk yi, naqareloo sam xel, di la fàtteloo, dalay gaaw a naaxloo. Bu yéegee sa bopp bi nag, kooku moom mën ngaa dem ba jëlee ci xeetu ndof. Waaye li ëpp solo ci li muy def, biir bi moom da koy jàpp, dina jàpp tànk yi, dalay seereloo, maanaam da ngay seere pour dem toilette du la yomb, lekk ba suur tam du la yomb, parce que du la may nga lekk. Boo lekkee tuuti rek da ngay daal di suur, da ngay gaaw a mer tam, dina la gaaw a merloo. Kii tam muy biir buy métti. Ah, biir buy métti bi itam bari na lool ci jamono ci. Am na lu ñuy wax soose, mu ngi koy wax kii soose, waaw, kii olof mu ngi wax biir buy métti. Biir buy métti, biir buy métti nag dafa bari ay façon.
Am na ci feebar yoo xamante ni ki bii li ñuy wax riixul laxmar, maanaam ngelaw bu xonq dafay nekk fii. Ngelaw boobu tam ñaari jinne, xaaral dinaa dolli ci beneen bi muy jinne bi tam, bii bari na léegi ci jamono ji. Jinne bi dinaa ko ci dolli pour ñu egsiwaale ci. Gis nga bii jinne mën naa dem bay métti biiru nit, parce que mën na ñëw installé wu ci biiru nit, toog faa ko njabootam. Te xoolal kartan gi Yàlla jox jinne ni mu ëppee doole nit. Li yéen di wax ci àddis ni jinne dina dem ba jaxasoo ak dereti nit ci yaramam, mujri ba dami, maanaam day dem ba jaxasoo ak dereti nit ki, di ko sonal, di ko tayeloo, di naqari xolam, di ko xabtal, di ko dëddaleeg borom këram wala mu koy dëddaleeg soxnaam ba dootu ko bëgg a gis. Lu mu ko bëggoon bëgg dootu ko mën a gis. Waaye kii dina am loo xamante ni ki bii li ñuy feebar biir buy metti, nga xam ne biir bi day yuuxu, yenn saa yi mu andi ay ngelaw. Bu boobaa nag day duggaat ci beneen cadre boo xamante ni moom la ñuy wax wulde. Wulde moom la docteur yi wax hernie. Su fekkee nag dem ngaa dem a dem ba booy dem toilette sax doo bëgg ko jege toilette bi, parce que bruit bi ngay génne mooy bari, kooku dafay laal ci mbirum wulde. Wolof wulde lay wax, mais tubaab yi jàpp naa ne ñu ngi koy wooyee hernie. Kooku tam lumbu deret lay xaw a def. Bu commencé noonu, avant muy former comme lumbu, mën nañ ko faj. Mais man bu demee ba nga xamante ni def na lumbu deret wal comme way comme foie, kooku du ma ci lekk xaalis nit, parce que mënuma ko faj. Kooku il faut ñu opérer ko. Mooy dem ba jur fibrome ci jigéen. Góor nag lay gën a bari lu muy dal, waaye bu dee jigéen ñi moo leen di indil fibrome. Fibrome boobu nag bu matee moom opéré rek ku la man boog xawuma ci benn garab bu wala boo xam ne mën na ko faj. Waaye bu commencé te matagul formé wu, dinaa ko xam, danaa la ci jox garab yoo xam ne boo ko naanee da koy seyal. Waaye nag bu xasee def lumb ba nga xam ne formé wu na dëgg-dëgg nag, kooku moom du ma ci lekk xaalis nit, parce que dama la naan demal ci docteur yi ñu opéré ko dindil la ko, parce que du dara, jàngoro la joo xam ne docteur yi Yàlla may na leen ci loolu. Boo demee dañ la koy dindil te doo ci am benn coono te du yàgg. Loolu mooy kii. Am na yeneen i jàngoro tam yoo xamante ni ki maanaam daf koy indi, lu mel ni ay xeer yu nit ki lekk yu baree bari. Waaye su boobaa nit ki biir buy métti bi itam dina tey jigéen am doom, parce que dit jigéen ñu baree bari fi mu ne am nañ problème am doom. Mais problème am doom, képp ku ko yor am doom rek te la suñu gisee bu soobee Yàlla di nga ko am. Waaye pour leeral, dinaa la laaj ndax sa borom kër am na doom wala amu ko, parce que yenn saa yi jigéen ñi dañuy faju waaye day doon ci góor ñi. Ñu bàyyi ci xel bu baax. Góor ñi kii mën na leen a jàpp muy siti, yàq seen ndox mi ba dootul am ay walax njaan yoo xamante ne dana ci am doom. Te bu boobaa lu mu jote jote ak kii ak kii, lu mu bëgg-bëgg doom wala moom lu mu bëgg-bëgg am doom ak borom biir bi dootul mën a nekk, parce que ndox mi moo baaxul. Su boobaa tam soo yàggee jël garabu siti, man gis naa ci koo xam ne am na 60 ans, man ci kattanu Yàlla ci laa ko doon traité ci garabu siti ba Yàlla may ko ab takk ndeer. Maa ko tuddi woon jamono yi passé, yàggul dara fii ci jam ñaajo. Waaye gis nga ko, kon kii biir bi métti dafa bari ay sabab. Butit yi mën naa am salte yu ci baree bari, mën naa am salte ci biir bi. Seere imsaaku daayim, li ñuy wax seere bu yàgg, dafay jàpp nit ki ba lekk gi waroon a rees dootul rees. Lu tax mooy su boobaa nag li war a génn te bu génnul foog mu def ay effet, parce que boo bëggee dem toilette di lekk di lekk di lekk te doo dem toilette, loolu rek mën naa andi nit ki jàngoro, parce que jàngoro yu bëree bëri ñu ngi commencé ci biir bi. Moo tax nit ki war na bu toogee benn weer wala ñaari weer, lu mu yàgg-yàgg mu laasewu naan garab goo xamante ni.
Batterie yi commencé nañ jeex.
Waaw.
Nit ki bu toogee bu yàgg yàgg.
Waaw, comme nit ki bu toogee lu mat weer war na naan garab goo xam ne daf koy day daw biiram. Donte le nit ñi léegi garabu daw biir ñemewuñ ko, mais lu baax ci nit la, parce que daf lay laver sa biir bi, lay laver ba nga xamante ni benn saleté dootuñu nekk. Même xeer yi nga xamante ni day am ci ceeb yi ak yu mel ni ki noonu, xeer yooyu boo laase woon day àndaale ci biir bi génn. Aussi bari na ci ñoo xam ne tam seen poumon yi dafa am feebar ci seen suufu ween yi ba fii. Am na ci ñoo xam ne dañuy am feebar boo xamante ni am naa, mën naa la woon ay rajo fii yu bari yoo xamante ni loolu am na ci ñu dem hôpital ba tàyyi, wallaay laa sim fii laa leen faje ci kattanu Yàlla, parce que boo leen laasee lënd yi nekk fii ak salte yépp laas da koy kii. Laas bi tam aussi dafay am limite. Am na boo xam ne tey masala nit ki, parce que sëriñ bu ne war ngaa xam loolu, loo xam ne boo ko joxee nit ki mu laase ko te du ko lor. Li ñuy wax quand urgent dafay am. Nit ki mën na lekk léegi benn affaire mu bëgg ko rey, man nga ko jox, am naa garab gaa ngi fii, benn minute laa la may, du ko mat, sa biir bi day attaqué wu. Da ngay koy dem toilette, da nga koy dem toilette, lii nga wàcculoo ko. Waaye loolu kaa bu jàmp laa koy def, ku nar a lekk, ku lekk loo xam ne daf laa nar a lor ci tàng-tàng bi. Mais bu dee koo xamante ne biir bi dafay metti wo ba ñaanal ko pour mu am doom, bu ma xoolee ne gis naa ne biir bi mu ngi metti te dafa war a laaj lancement, dama koy jox garab gi ni ko demal, boo demee boo te reere ba pare Naan ko. Soo ko naanee, incha Allahu taala, bala ngaa tëdd dina la def li mu la war a def, dina la dawloo bi 3 fois, 4 fois. Bu ko defee mu laal si biir bi, day daal di arrêté. Soo arrêté nag, boo ko joxee garab bi nga xamante ni moo ko war a may doom, dana fekk fi mu war a tox, fi mu war a toog ndox moomu yépp pour mën a am doom. Bu boobaa dana ko mën a am. Waaye soo ñëwee fekk ndab loo xam ne dafa tax rib, nga añ ci ba pare raxasoo ko, nga bàyyi ba ngoon nga yekk ci ab reer, dina bari ñoo xamante ni du ñu reer. A taxliya wa taxliyatu, da ngay raxas ba mu set nga yekk ci. Képp ku gis yam ci man caa xiw lu lekk ca ngir xeemeem ko. Su fekkente ni du loolu, boo yekkee ci ndab lu setul, ku ko gis dootul am xeemeem teef pour lekk. Loolu daal pour le moment moom am na ci biir yi nga xamante ni day métti. Jinne yi itam dañuy def loolu, parce que jinne yi dañuy ñëw toog ci biirum nit ki di ko yàqal lu baree bari loo xamante ni maanaam gis naa fii andi nañ ma benn soxna temps yi passé, ay jinne moo ko jàpp, te jinne yi ndaw si ne nañ toog na 3 mois lekkul, 3 mois demul dus, kon astaghfirullah, demul dus. Ci garab gi laa ko jox ni ko du ko naanee fii, waaye boo demee seen kër, su fekkente ni dem nañ lu mat ay 10 minutes yooyu, 15 minutes demul toilette, soo dikkee ma delloo la sa xaalis. Ba mu demee ba mu ko lancé, avant loolu dem na lancé ko biir bi, waaye li mu doon génne yaay ji dafa ragal bu mujj mu ñëw di ma expliquer naa ma lii est-ce que du këriñ. Ma ne ko non, jinne yi ñoom ñooy def loolu, say say la. Kon loolu la ñuy wax ci biir bi métti pour tënk. Tànk yu métti tam aussi bari na. Tànk yu métti dafa bari ay façon. Sidit yi day am na ci ñoo xam ne seen sidit yi, tiwo yi nga xam ne fi la deret di war a jaar dafay fatt. Su fattee nag dootul deret yi ni mu war a circuler dootul mën a circuler noonu. Yenn saa yi nag dafay am feebar boo xam ne bu sérieux la, boo amee foofu man du ma ko laal, parce que fii am na diggante ñaari yax yi fi ñuy dajaloo nii, am na benn liquide bu nekk ci diggante bi. Liquide boobu bu xasee am problème, faj ko dootul yomb. Waaye bu dee problème mu sidit fii amul benn problème ci wóom yi nii, tànk boo indi fi dinaa ci kattanu Yàlla dinaa faj borom ba muy dox incha Allahu taala, parce que sidit yi rek ñooy dee, te sidit yi su dee am na garab yoo xamante ni maanaam dañ koy dekkal, da koy suuxat bu mujj mu mel ni garab goo xamante ni da nga koy roose, day sëq di dem ba keroog ngay mën a dox xataa macha Allah incha Allahu taala. Kii gis naa ci ñoo xam ne doon nañ entraînement, dem nañ ba mënatoo ñoo entraînement, bi ma leen joxee ci traitement yi wax dëgg Yàlla dañ doon dox. Tekkiwul ni nag képp ku ma ci ñaanal am na, déedéet. Nit day nangu defet wala nangu ñaan goo xamante ni Yàlla nangu ko. Nit du ku mu ñaanal rek mu nangu, déedéet. Nit rek la day ñaan Yàlla, Yàlla day nangu bi mu gànt bi. Waaye ñi ëpp ci nit ñi xam nañ loolu ba dañ koy wut fii. Loolu moom leer na. Tànk yu métti ak tànk yu mën a doon yiy tàng ci suuf ak yooyu yëpp, parce que loolu problème mu deret la ak problème mu sidit, jeex na. Bu jëkkoon mag ñi, parce que yii dafa am ay laax yu ñu ciy jox nit ñi di ko togg. Suñu ko toggee am na ay xeeti diw ñu nga nale, diw yooyu lañ koy booleel, diw riij, diw tiir, diw sump, diw ñor, ñeenti diw yi bu ci nekk 5 litres yaa nga nale. Léegi boo ko toggee laa ko sangal di ko lekk di ko diw ci tànk yi, ala kulli alin incha Allahu taala léegi nga gis sa tànk yooyu dina am jàmm. Loolu la ñuy wax ci tànk yi. Ndigg itam bari na ay qualité. Ndigg itam li ma la wax rek problème sidit la aussi ak li ñuy wax nerf sciatique. Nerf sciatique nag comme ni ma la waxoon ci tànk yi, soo ko nit ki amee boo koy faj ci anam bi ci tànk yi, loolu mën naa dem ba day am jàmm, parce que dafay sonal nit, da lay taayaloo et puis da lay gaaw a sonn lool. Lépp loo def rek da ngay daal di gaaw a sonn ci anam boo xamante ni bi maanaam day jéggi dayoo. Léeg-léeg nga gis kuy ñëw fii jóge ci tali ba, mais balaa egsi fii ci yoon wi dina fi toog ñetti toogaay ndax sonn. Bu toogee doxee lu mat 30 mètres day toog di appaat ndax sonn. Loolu lépp nag kii moo koy def, jàngoro ji ma la wax sànq. Su ko defee incha Allahu taala am na ci garab yoo xamante ni boo ko jëlee di ko booleeg meew di naan, incha Allahu taala day wér. Kii bari na lu muy dal ci nit ñi muy jinne. Feebar yii nga gis yépp nag du tee jinne day laxasuwaale ci biir. Jinne day laxasuwaale ci biir. Ndax léeg-léeg nga gis koo xam ni da nga koy gis ci mbedd mi, Yàlla xamal la ni waxuma la xam-xami wilaaya yooyu de, déedéet, xam-xamu faj laay waxtaane. Man awma da wilaaya, xawma dara, mais nag am na lu ma jàng, te lii may wax dama ko jàng, dama ko xam, te nangu naa cee werante ko Yàlla bind. Da ngay gis ni kii tànkam yi wala yaramam bi jinne yaa ngi ci taxawal, mais amuloo droit wax ko ko. Pourquoi? Jamono ji dafa lëndëm. Parce que boo ko waxee nit ñu ne day wutu ku ma, man wutuma ku ma gëm, man wutuma ku ma gëm. Pour mu leer, woowuma kenn, dàquma kenn, woowuma kenn, dàquma kenn, c'est-à-dire mooy niw ma kenn kaay ma faj la, waaye niw ma kenn bul ñëw ma faj la. Ku ñëw daal su ma xoolee gis ni lii Yàlla wax daal méngoo na ak lii, li xam-xam bi wax méngoo na ak lii, buñ ci déggoo dinaa la ñaanal. Kii moom toujours jinne ju bari, ñu baree baree bari jinne yaa ngi leen di jàpp fii. Bu ñu ñëwee fii alxuraan ji ñuy bokk jàngandoo laay jàng, jinne yi bàyyi. Kuñ fi yenu andi ñu bari xam nañ ko, kuñ fi yenu andi fii Yàlla def na ba ngay dem yaa yóbbu sa bopp. Te loolu duma la jox saafara, duma la def dara, damay jàng alxuraan ji jinne dàq la.
Parce que alquran moo màgg-màgg koo xam ni nit rek moo ñemee alquran, waaye leneen lu dul nit ñemewul alquran. Parce que jinne yi, qul uhiya ilayya annahu istama'a nafarun minal jinni fa qaalu inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila rusdi la wax. Fa amanna bi wala nusrika bi rabbina ahadan. Alquran bi mu wàccee, suratu jinni bi mu wàccee, jinne yi lii la ñu wax: ah, inna sami'na qur'anan ajaban yahdi. Dégg nañ alquran ju yéeme ju doy waar joo xamante ni ki bii maanaam foo ko takk ci màggaay weesu na ko. Yahdi ila rusdi fa amana bi. Dañuy génne ci lëndëm yóbbu nu ci ak leer, kon teenu koo gëm. Wala nusrika bi rabbina ahadan. Te duutuñu nañu bàyyi bokkaale gi yàlla. Parce que alquran kenn du ko boole ak xërëm. Jinne tam kenn du ko reyal. Déedéet. Yàlla rëbb na kuy reyal jinne ngir bëgg mu bàyyi la. Alquran wax na ci suratu Baqara, bala ngaa sore dara da nga fa dem watta safak wattabahu ma tatlu shayatin ala mulki Suleyman wa ma kafara Suleyman walakinna sayatina kafaru yuallimuna nasa sihra wa ma unsila ala malakayni bi babila harut wa marut wa ma yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fa yata'allamuna minhuma ma yufarriquna bihi bayna al-mar'i wa zawji wa ma hum bidarina bihi min ahadin illa bismillah wa yata'allamuna ma yadurruhum wa la yanfa'uhum wa laqad alimu laman nasarahu ma lahu fil akhirati min khalaqin wa labisa ma saru bi anfusihim law kanu ya'lamun walaw annahum amanu wattaqu lamasubatan min indillahi khayran law kanu ya'lamun. Gis nga ci biir aaya boobu yàlla wax na bu yàgg ni leen rey gi ngeen di reyal jinne yii di sàkku ci ñoom ak defaru wala ak lor, munuñu leen a jariñ, munuñu leen a lor. Maa yadruhum wala yanfuhum, munuñu leen a lor, munuñu leen a jariñ. Parce que reyal jinne day tax jinne ji rakkaaju ci yow, dina la topp te du la bàyyi, te dina boo fi jógee mu topp sa njaboot te du leen bàyyi moom jinne mi. Parce que lu tax mooy ni ma koy misaalee toujours ñi fi ñëw, boo xasee ne da ngay dugg ci ay rey yooyu, man la demal te bàyyi, man laajuma ginaar fii, def naa fi 22 ans musuma laaj ni doomu gura sarax, du ma laaj ginaar, du ma laaj sarax. Ku ma gis ci yow sarax dinaa la demal nga génne sarax. Soo nee sama kër këru famille la, damaa bëgg nga defal ma nangam, dinaa ca d'accord yow defal la na nga xamante ni noonu. Fii njub moo ma fi bàyyi. Nit nag du sago boppam, waaye kenn ku ma fi jëflanteel te anam bii ma la wax amul na ñëw wax ma ko mustam. Kii dañu saay-saay comme agresseur yi laa la wax, ndax agresseur da ngay dem liggéey wàcc yor sa saak def ci sa poche ak sa salaire ak sa portable ak sa yëpp, mu dogale la yor paaka. Hey, nga taxaw mu ne nangam taal ndeyam andi li nga yor. Bu génnee paaka bi yow ñemewoo paaka, da nga koy jox sa saak mu yóbbu sa portable ak sa salaire lépp. Jinne itam noonu la, loo leen di gën a teral ñu lay gën a topp, di gën a topp sa njaboot. Soo leen rayalee ginaar ci bëy lañ jëm ak yow, ginnaaw bëy xar, ginnaaw xar nag mooy war a ndëpp yi nga gis. Donte la nag neexut a waxtaane fi, waaye dëgg moom yàllaa ko moom, kenn moomu ko. Jinne kenn du ko jaamu, yàlla la ñuy jaamu. Wax na la ni la jinne yii ngeen di rayal ak a tuuralum sow ak ya ca aju, yàlla nee na bu ngeen fa dee sàkku lor munuñoo lor kenn, bu ngeen fa dee sàkku njariñ munuñoo jariñ kenn, ak jinne ju mën a doon. Bu ko defee jinne mi li ma la ci wax dafay yàqal doomu aadama xeetu yàq goo xamante ni ki bii mën na fekk ñaar ñu bëggante woon mu dox ci diggante bi mbañeel am fi, mën na nekk nit ku nekkoon ci place mu dàq ko, mën na fekk patron ak ki mu nekkal dootuñu juboo, dootuñu déggoo, mën na fekk ko amoon alal mu yàq ko ba dootu ko am, mën na fekk koo xamante ni ki bii dafa amoon bayra mu suul ko ba kenn dootu ko feeñ, mën na fekk ko xamal ne dafa amoon wërsëg mu yàq ko, parce que ñoom yàq lañu gën a mën a yàq. Comme jinne yi am na ci ñoo xam ne ñu yiw lañ, ñu baax, du ñu def safaan, waaye am na ci ñoo xam ne ñi ci ëpp ci ñoom safaan rek la ñuy indi, safaan rek la ñuy def. Kon ñu ci baree bari ci doomu aadama yi bari na ci ñoo xamante ni jinne yi ñoo leen jàpp, di leen sol ay feebar, di leen tàqaleeg seeni borom kër, wala ñu di leen génne, wala ñu di leen naawloo, wala ñu yàq seen liggéey, wala ñu yàq seen wërsëg. Loolu lépp jinne yi, wala ñu sol leen feebar boo xamante ni maanaam ñii dañuy tëdd tëddaay bu yàgg du ñu jóg, waaye ñenn ñi dañuy dox di dem waaye du ñu wér, du ñu mën a nelaw, dañuy xalaat, dañuy xuloo, dañuy bëgg a wéet, ñenn ñi dañuy dem ba dañuy jooy, yenn saa yi ñu dem ba jinne yi daane leen. Waaye alquran bu munta dàq jinne, leneen loolu alquran xaw ma lu ko dàq amul. Parce que ay jinne yi ci alquran soo ko jàngee, allah kulli alem bu dee ko jinne jàpp ba dina ko bàyyi, te doo ko nekk di ko reyal di ko defal yeneen yi ci des, ndax rey gi moom musiba la, ndax rey gi mooy da nga koy neexal. Bari na feebar yu dal nit ñoom ñoo koy def ci diggante tànk yeeg yaram yi yeeg yooyu yëpp, parce que ñu ci bari bu ñu andee fi jinne ay alxuraan yaa ngi fi yoo xamante ne day dàq jinne, walif ngay def di leneen def loo xamante ni maanaam suñu diine mayuñu ko, parce que l'islam nag dafa fiir lool diggante lu leer ak lu lëndëm moom munta ànd. Léeg-léeg na nga gis nit koo xam ne jaaxle moo ko ci dugal, Parce que day dem ba normalement dootul am solution, fu ne mu dem fa. Waaye su ñëwee ay alquran yaa ngi lu mel ni waxta boo maatalo shayatin boobu ak wa israfna ilayka nafaran minal jinni yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu unsitu falamma qudiya walaw ila qawmin munsirin qalu ya qawmana inna sami'na kitaban unsila min ba'di musa musaddiqan lima bayna yadayhi yahdi ila alhaqqi wa ila tariqil mustaqim ya qawmana ajibu da'iya wa aminu bi yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirkum min azabin alim wa man la yujib da'iya llahi falaysa bimu'jizin fil ardi wa laysa lahu min dunihi awliya ulaika fi dalalin mubin ya qawmana ajibu da'iya. Gis nga yooyu ay yëpp ay aaya la yoo xamante ni yuy dàq ay jinne la. Soo koy mocce ñaare ak yeneen yi ci biir yëpp, mais day fekk tam nga mokkal asmaul husna yi ak yeneen seen secret yi. Kon onze bi kalimati llahi taamati min sharri maa xalaqa, da nga koy jëkk a wax première croix bi, onze billahi min hamsihi wa nafsihi wa nafsihi, bismillahi rahmaani rahim, bismillahi lazi laa yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i wa huwa nga jàng ko ñetti yoon. Onze bi kalimati llahi taamati min sharri maa xalaqa nga jàng ko ñetti yoon. Onze bi kalimati llahi taamati min sharri maa xalaqa wa sarra wa bara wa min sharri maa yunzilu minas samaa'i wa min sharri maa yakhruju fiha wa min sharri maa yunzilu minas samaa'i wa min sharri maa yakhruju fiha wa min sharri fitnati layli wan nahaar wa min sharri kulli taarikin illa taarikan yatruku bi xayri ya Rahmaan. Yooyu yëpp ay aaya la, ay ñaan la yoo xamante ni bi nit ki war na koy jiital su dekkee dafa nekk ci moccum jinne. Su ko defee nga jàng ayatul kursi yu amana rasul ak yeneen aaya yi nga xamante ni yëpp day dàq jinne. Su ko defee jinne ji ci boppam mënuñu dékk aaya yooyu, dañu muy daw. Kon daal ngeen jéggal ma ci taxawaay bi ak kii bi, ñu yamandi foofu daal bu beneen yoon incha allah. Leneen lu ngeen xamante ni gën nañ ko ci it danañ ci gën a leer yu ci bëree bëri. Ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, tey siyaar ñëpp, tey ñaanal ñëpp. Képp koo xamante ni tam gis nga ci loo xamante ne xaw na laa jeexal, bu dee ci doomu aadama yi ci xeetu njuumte, doomu aadama moo mérité woo noonu, moom la Yàlla bindee noonu. Yàlla dafa bind nit ci ak matadi. Lépp luñ ci wax ci njuumte ñu ngi koy jéggalu bu baax ci borom bi subhanahu wa taala ak ñi nga xam ne ñoo koy dégg te xam ne njuumte la, ak di nuyu ñi mboolem dëkk bi, mag ñi, imaam yi, ñëpp, te di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla Yàlla def leen ay mag yu am barke, Yàlla Yàlla guddal seen fan, wéral seen yaram ci barke alquran, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke salaat fatiha. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi qadri wa miqdarin azim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman. Sallallahu ta'ala ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Allahumma anta amartana bi du'aika wa wa'adtana bi ijabatika wa qad da'awnaka kama amartana fa ajibna kama wa'adtana ya zal jalali wal ikram innaka la tukhlifu al-mi'ad. Wa salli allahumma ala khayri khalqi Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallahu fikum. Jërë ngeen jëf. Macha allah.